Kon mu jàll ci li nga xam ne jaayis la ci wàllu Yàlla, kenn du ko waral ci moom, kenn du ko jombal ci moom. Dañuy wax ne rek lépp a ngi takku ci coobareem ak kàttanam, lu ko ca soob mu def, lu ko soobul mu bàyyi. Faslun li ab dog la fil jaayisi ci aji dagan ja, fii xaqihi ci àqam moom Yàlla taala kawe na. Amal lëf yi ndaal la nga xam ne jaasa dagan na, xadaaka yàlla na la jéggi ashakku sikki sàkka, fa fi'lu kulli mumkinin mooy defuk mépp mbindeef, dañoo jublu mooy defuk lépp lu mën a am, wattarku ak bàyyi ga. Ka xalqihi niki ak bindam, alxalqa mbindeef yi, maxal afxaali ànd ak jëf ya, wa baatihi ak yónneem, arusla yonante bila ishkaalin ci lu dul lënt. Kadaaka naka noonu jaaluhu defam nga ak tawaaba yool ba, wal xiqaaba ak mbugal ga, li muminin ñeel aji gëm, wa kaafirin ak aji weddi, yamal xisaabi ci bisub xisaab ba. Li ñuy wax jaayis aji dagan, maanaam lu mën a am mën a ñàkk ci wàllu Yàlla, mooy da ngay njëkk a saxal ne suñ boroom daal kenn du waral ci moom dara dara ne nangam da koo war a def, kenn du wax itam ne nangam sañu ko. Dañuy wax ne lépp loo xam ne lu mën a am la, dañ koy bàyyi ci coobareem. Bu coobareem ajoo ci def ga, mu def ko ci coobareem ak kàttanam. Bu coobareem ajoo ci bàyyi ga bañ koo def, mu bàyyi ko bañ koo def. Waaye kenn du waral ci moom dara dara, kenn du wax ne itam nangam sañu ko. Mel ne sàkk gi mu sàkk mbindeef yi coobareem dong la. Bi ne mbindeef mooy lépp lu mën a am rek, am na ci yu mën a am mu amal leen, am na ci yu mën a am mu soob ko mooy leen a amal. Ba tey mbindeef mu ne moo la sàkk, moo sàkk say jëf. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Lépp nag ci coobareem rek la. Yónni gi mu yónni yonante yi ñuy xamle yoon wa mu bëgg ko ci aw, kenn du wax ne daa war ci moom, coobareem rek la. Ba tey fay ga muy fay tuyaaba ka gëmoon tey topp, niki yóbbu ko àjjana, ak bugal ga muy bugal ka weddi woon di mooy, niki dugal ko sawara, yooyu yëpp kat dara waru ko ca. Bu ko neexoon ka gëm tey topp mu yóbbu ko sawara, ka weddi tey mooy mu yóbbu ko àjjana. Waaye wa mislu zi kem yii la ijaabu imaanin waralu gëm, kasaaniki ni taxrimu kufraanin araamaluk weddi, wa taklifun akuk togge jëf, usan na nga jàpp. Waral gi waral ci mukallaf yi ñu gëm ko te di ko topp, ak araamal gi araamal ci mukallaf mu weddi ko mbaa mu koy moy, loolu lépp coobareem rek la. Bu ko neexoon yemale gëm ak weddi, du waral lee du araamal lee, su ko sooboon tam du teg mukallaf lenn lu mu koy togg naa ko defal lii bàyyil lii. Warul da na nga delloo rëya man xalaatu ka nga xam ne aw jaba waral na xale ci Yàlla salaaxan ak yiw, aw aslaha mbaa la gën a yiw, tur saq kon def na la wërsëgale adaban teggin. Bul bokk ci ñi wax naa Yàlla moom daa baax ba lu baax rek lay def, mbaa ñu naa moom kay la gën a baax sax lay def. Mel ne kon lu baax aku ay dafay nekk Yàlla mooy def nag la baax, keneen mooy def safaan ba muy aywa. Mel ne kon du rek Yàlla moo fi nekk def ak dindi, am na keneen kuy soppandiku ku bokkut ak moom. Bul ànd ci boobu xalaat, jàppal ne lépp lépp rek Yàlla moo moom lépp, te la mu def rek mooy la rafet. Mooy fekk lu ma lépp loo xam ne xadd faxala def na ko al jalilu aji màgg ji, fadaaka loolee mutlaqan lu mu mën di doon huwa moom Aljamilu moo di aj rafet ja. Li anna kulla ni'matin ngir naka gépp xéewal atat goog dikk na min hu tukkee ci moom Yàlla xalaa ibaadihi ci jaamam ñi, fa tafdilun ak gënal la sabata goog sax na. Wa kullu niqmatin te gépp mbugal arat goog gaar na xabdan ab jaam abadan faawu, fa innaha naka moom xadlu ilaahina maanduk sunu buur bee as-samadi kadi ko jublu ci aajo. Bu jekki di wax naa nangam mooy la baax te Yàlla moom rek la def, lu bokkut ak moom defu ko. Déedéet, da ngay wax ne rek lépp lu Yàlla def rek loolaay la rafet te mooy yella am. La muy def ci ay jaamam nag yaar la: benn mu def xéewal jëm ci jaam ñi, mbaa mu indi tiis ak mbugal teg ci seen kaw. Ñu jàpp ne xéewal gu mu indi rek jox ko ab jaamam mbaaxam ak ngëneelam la, waaye du lu ko war mbaa dara. Wépp tiis ak mbugal goo xam ne wàcc na ko ci ay jaamam it ak maandoom la. Kon Yàlla dana jëflanteeg jaam ñi ci ngëneelam ak ci maandoom. Lu jaam ñi am ci xéewal ngëneelama, lu dal jaam ñi ci xeetu mbugal ak tiis mu lu bokkut ak xéewal rek ak maandooma. Moo tax ñuy ñaan Yàlla na Yàlla sunu boroom di jëflanteeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëflanteeg ñun ci maandoom. Wa in yasuka ndeem dana la naqari maa la nga xam ne qada àtte na ko allahu Yàlla as-samadu kadi ko jubli ci aajo, fala tazaalu kon doo deñ fii xaraamin ci aw naqar wa nakarin aku tiis. Mu ne nag ndegam gëm nga ne lu am lu ne Yàllaa ko dogaloon ne dana am, bu àggee ci waxtu wa mu sottale ko nam ko dogale woon. Kon nag lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla, ndegam lépp Yàlla, lu Yàlla def rek daa war a neex ci yow. Ba mu des nag weddeeg mooy, weddeeg mooy moom ndegam moom daa wax ne bëggul weddi bëggul mooy, yooyu yaar moom kon na lay naqari. Waaye lu bokkut ak yooyu yaar na nga xam ne moom moo ko def te mu neex la boole ci bu mu la naqari. Ndax bu war ba kon gërëmal bi maa ci la nga xam ne xaddarahu dogal na ko al jalilu aji màgg ji li koy turiixa ngir nga nofal an nafsa bakkan ba yaa nabilu yow aji xellu ji. Ndax fa kullu ma lépp loo xam ne araadahu namm na ko fa waaqihun aji tàbbi la, ida ngir laalahoo deddi ko ñeel mudaafihun jenn aji jiñoonte munaasihun ji aji xëccoonte. Razaqanaa yal nanu wërsëgale ar rida gërëm ga bi maa ca la nga xam ne qadaahu àtte na ko wa sa'ya ak jëf ga fi jamihima ci mboolem la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm. Da ngay jéem nee na lépp lu Yàlla dogal rek sa xol sedd ca, boo ko defee da nga noppalu ci biir ak bitti, waaye boo ko deful doo denc naqar ak tiis. Ndax Yàlla lu mu nar lu ne faaw mu def ko, ndax amut kenn ku mën a taxaw ne ko doo ko def, amul kuy jéem a xëccoog moom di jéem a bësanteeg moom naa ko doo def lii mbaa doo def laa. Mu ñaan nag Yàlla boole nu wërsëgale lépp lu mu dogal rek sunu xol sedd ca, te mu may nu it nu sax di sonn ci lépp loo xam ne lu mu gërëm la. Faslu li ab dog la fil barahiini ci layya ay lay, maanaam melo yamu jotoon a wax ci sunu boroom da caa bëgg andi ay lay, maanaam lu ko dëgëral loo xam ne da nga mën a jàpp ne ni ñu ko waxee rek noonu la amee, amul lu koy toppale. Amal wujoodu ndaal amagu Yàlla fa burhaanuhu layam wa xuduusul aalami mooy sosub mbindeef fi xawli kulli aalimin ci wax yi jépp aji xam. Li annahu ngir nekk moom mbindeef law lam yakun doonte nekkutoon Xalqan di mbindeef xulima moom xameef na ko, ba li fi nekk kaana nekk na muhdisan di aji sos li nafsihi ñeel boppam, lasima kon war rujuuxu waahidin lëngu kenn, lëng mooy wat ëpp doole, minal amrayni ci yaari mbir ya, al mutasaawiyayni yay aji yemoonte, duuna may mu ci lul fen. Mu lëng nag maanaam mu wat nag ëpp doole li saahibin ñeel am moroom laxoo ñeel ko bi xëyri sababin ci lu dul benn sabab, wax wa te moom loolu mu xaalu lum jombal la xinda kulli aribin fa jëpp aji xellu. Melaw ma njëkk a wax ci suñ boroom mooy da nga ne woon lu am am la, du rek lu ñu wax te amut. Mu ne nag liy dëgëral ne Yàlla am na mooy lépp lu bokkute Yàlla am nga mu am day wane rek amug Yàlla, ndax mbindeef te mooy lu bokkute Yàlla li xel mën a jàpp mooy lu mën a am la mën a ñàkk, maanaam jaayis la, lu bokkute Yàlla ak amam ak ñàkkam ñoo yemoo dong dong dong. Ndax bul gis rek mbindeef yi am tax nga ne mbindeef ak amam mëntoon a ñàkk, ndax bul fàtte ne waxal nañ la yoo xam ne lu ci nekk xel nangu woon na mu am te amut. Ndax mumkin mbindeef buñ ko waxee jubluwoon ci li am nga jàkkaarloog moom, mumkin rek mooy aji mën a am ci xel rek, lépp lu mën a am rek mumkin la. Ndegam nag mbindeef ak amam ak ñàkkam ñoo yemoo dong dong dong, li xel nangu mooy coobare Yàlla kàttanam moo ñëw nag amal yenn mbindeef yi ñàkkal yenn mbindeef yi. Waaye bu fekkee da nga ne mbindeef yi am kat ñoo sos seen bopp, kon da nga wax loo xam ne xel du ko nangu, ndax kon day mel ne da nga ne yaara ngi nii yoo xam ne ñoo yemoon képp, gannaaw ba kenn ka wëlbatiku ëpp doole moroom ma te amul dara loo xam ne moo ca wàll si ëppal ko doole ba mu ëpp doole moroom ma. Ci misaal, boo seetoon ñaari dërëm yoo xam ne ñoo yemoo képp képp, nga fekk balaas boo xam ne balaas bu baax la amul benn sikk, nga jël benn dërëm teg ci boolu balaas bee, jël beneen dërëm teg ca boolu balaas bee, ñaari booli balaas yi dañoo war a yemoo képp màndaxonte, waaye benn ba mënta jekki-jekki rek wet maanaam daanu ëpp doole moroom ma ci lu dul geneen kàttan moo ca wàll si. Boo nee nag beneen sabab mel ne beneen doole moo ñëw ëppal doole benn dërëm bi nekk ci boolu balaas bee ba mu ëpp doole dërëm ba nekk ca boolu balaas ba ca des, xel dal di koy gaaw a nangu. Waaye nag yaar ya yemoon képp képp képp, gannaaw ba kenn ka jekki-jekki wëlbatiku ëpp doole moroom ma ci lu dul benn benn sabab, ci lu dul benn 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 sabab, loolu la xel nanguwut. Ci loolu nag kon amuk mbindeef ak ñàkkuk mbindeef ñoo yemoo képp képp képp. Bu mbindeef nag wëlbatikoo sos boppam, day mel ne kon yaar ya yemoonte woon képp képp, kenn ka wëlbatiku na ëpp doole moroom ma ci lu dul beneen sabab boo xam ne moo ca wàll si ëppal ko doole. Kon nag li xel nangu mooy nga jàpp ne amuk mbindeef ak ñàkkuk mbindeef ñoo yemoon képp, Yàlla nag moo ñëw ci coobareem amal ca la ko soob, ñàkkal ca maanaam bañ a amal la ko soob. Mel ne danga ko laaj ne ko ndegam nee nga mbindeef moom dafa sosu, ana tegtal bu ñuy xamee ne mbindeef dafa sosu? Dalilu naa sunu tegtal xalaa xudoosil aalami ci sosub mbindeef luzumuhu Mooy ak taqoom ak al xarada xarad bi idnil aalimi ci ndigalul Yàlla mi aji xam. Mislif firaaxin kem ak teqalikoo, wajtimaahin akuk dajaloo, wa sukkoonin akuk dal. Du bu ngir laazimul xaadisi aji taqoo aji sosu, yakoonu dana nekk moom it xaadisan di aji sosu. Li mu xamal ne mbindeef dafa sosu mooy taqoo gi mu taqoo xarab. Xarab moom nga waxoon ne mbir la moo xam ne mënta taxaw moom dong ak boppam, faaw day fekk jëmm rek mu taq ca, mel ne yëngutu ak dal wala dajaloo ak tàqalikoo ak yu bare bare. Dañoo gis nag mbindeef muy taqoo yu demee noonu, ni ki nit ñi gis nga nu wopp ak wér, di nelaw ak yeewu, di yëngatoo ko dal, di xiif ak mar, di bànneexoo ko naqarlu, yooyu yëpp xeeti xarab lu yoo xam ne jëmm ji koy taqoo rek xamal ne daa sosu, ndax xarab bi moomee mu taqool ak sosoo moom nattable woon ko. Kon nag lépp lu taqoo moom mën laa tàggoog moom it dangaa sosu rek. Moo tax mu teg ci dalilu naa sunu tegtal xalaa xuddoosi xarab dinaa ci sosug sunu xarab gi, shuhudunaa moo di sunu teewe taxayuran ak soppiku tabayyana goy bir na min xadamin bàyyi ko ci ñàkk ilaa wujoodin jëm ci ak am, xadd xulima gog xameef na ko, waxak si yii akum safaanam ay limu ci namm min wujoodin bàyyi ko ci am li xadamin jëm ci ñàkk. Arab bi moom nee na sosu gim sosu lu nu jàkkaar lool la, ndax buñ dajaloo nii toog wóor na lu ne suñ dajaloo gi ak ñàkk dajaloo moo ko jiitu woon, kon suñ dajaloo gi am na tàmbaliwaay. Boolu teqalikoo itam gannaaw bi mu dajee nii ba noppi itam dana xam ne suñ teqalikoo gi xarab la boo xam ne gannaaw boobu ñàkkee ba noppi ndax ak tase moo ko jiitu woon la door a am. Ba tey lu yëngutu dana nu wóor ne yëngutu boobu ñàkkul fu mu dale, lu ne tekk itam dal dana nu wóor ne tekkam jooju ñàkkul fu mu dale. Ci misaal, su ma xiifee dana ma wóor ne xiif gi ma xiif ñàkkul fu mu dale, su ma reggee dana ma wóor ne regg gi ma regg ñàkkul fu mu dale, su ma nelawee dana ma wóor ne nelaw yi ñàkkul fu mu dale. Kon xarab moom am gi mu am fu mu dale sosu lu nu wóor a wóor la. Ndegam nag mbindeef mënta tàggoog yooyu, moo tax nu xam ne kon mbindeef moom dafa sosu ni xarab moomule sosoo. Moo tax mu ne li ñuy tegtaloo ci ne xarab dafa sosu mooy dañoo jàkkaarloog xarab muy am aka ñàkk di ñàkk aka am, bañ am ba yàgg mooy bëtiku am, wala mu am ba yàgg mooy bëtiku ñàkk. Lakinnahu waaye moom alxarab yakunu dana nekk waadixan di aji leer li kulli taalibin ñeel jëpp aji sàkku bi sabaxatil mataalibi juróom-ñaari càkkutéef. Alxarab ci bopp nee na buñ ko bëggee leeral ba ki jàng mën koo xam bu baax, kon nañ koy tombal juróom-ñaari tomb. Wa af bit saxalal alxarada xarad wa luzumahu akuk taqoom ak almaxalla jëmm, wa axil jombalal xaadisan aji sosu bi duuni awalin ci ludul aji jëkk, wa abbatil te nga yàq mbaa te nga neenal intiqaala xardin toxub xarad yaa xamiman yow ab xarit tusab kon def na la yool. Kadalika naka noonee inhidaamun ak ñàkk li xadiimi ñeel aji jiitu. Xadiim mooy ku tàmbaliwul fenn. Bim ne xarad Dañ koy tomb juróom-ñaar tomb ndax mu leer. Ba jëkk mooy nga wax ne du ne rekk jëmm ju ne léng moo am. Gannaaw jëmm ju ne léng ji am na lu tudd xarab loo xam ne mooy ñëw taqoog moom, nga xam ne kon jëmmi xarab ci boppam moom nga njëkk a saxal ne loo ama am la, muy benn. Ñaareel ba mooy foo ko fekk day taq ci jëmm waaye mënta beru. Ñetteel ba mooy xarab yi ndegam dañoo bari te itam wóor nañu ne dañoo sosu, kon ñàkkuñu aji jëkk. Lépp lu sosu rek faaw mu am aji jëkk. Ñeenteel bi mooy xarab ba ci boppam mënta toxu, mënta toxoo ci jëmm ji jëm ci jeneen. Mel ne yëngatu bi nekk ci yow du ne jëm yëngatu googu mooy toxoo ci yow dem ci keneen, du ne mar wu nekk ci yow ba xiif bi nekk ci yow jëmm jooju mooy toxu dem ci keneen. Loolu ñeent la. Juróomeel mooy xarab bi foo ko fekk lu sosu rek moo koy amee, lu am fu mu dale rek moo koy amee, waaye xadiim muy Yàlla ak ay meloom ak i turam yooyu du am xarab. Wastaxil na nga jombal alkumoona nëbbu ga wa zuhura ak feeñ ga li jam xiddi dayni ngir boole yaari safaan ya tekkun kon nga nekk man soor ndikuñu dimbali. Juróom benneel mooy nga wax ne xarab bi foo ko fekk benn day nëbbu rek mbaa mu feeñ, waaye mënta boole nëbboog feeñ, ndax nëbboog feeñ dañuy yaari safaan yoo xam ne mënuñoo bokk tase. Xiyaamuhu taxawam nga aydan ba tey bi nafsi ak boppam, waxee la jombaleef na ko fii nax ji kulli mustaqimin ci yoonu jëpp aji jub laa yamiilu kon bu jeng. Bi ko juróom ñaareel mooy nga ne xarab foo ko fekk du doylu ci boppam, faaw rek mu amuk aajowoo ni jëmm ju ne léng doone mbindeef tey aajowoo jëm ci ka ko sos. Xarab it gannaaw ba mu aajowoo jëm ci jëmm jum taq da cee boole du mën a doylu ci boppam, faaw mu aajowoo jëm ci ka ko sos te boole ko jëmm joojee. Gannaaw boo ne xarab faaw day taq ci jëmm, nga cey dolli ne moom nag mënta doylu ci boppam mukk mukk, faaw rek mu aajowoo, waaye ak doylu moom du ko mën a def. Tumma wujubu xidamir rahmaani topp waruk jiitu aji yërëme ji, burhaanuhu layam wa xinda dawil adhaani fa waroom xel ya, mooy law lam yakun doonte nekkutoon jàll màgg na xadiiman di aji jiitu laftaqara kon mu aajowoo li muhdisin jëm ci aji sos, li kaw ni ngir nekkam xalqan di mbindeef zahara moom feeñ na. Wa yalzamu te kon dana war ak dawru wëndeelu ga awit tasal sulu wala càllalawu ga, te kilaahuma képp ci ñoom ñaar wuquuhuhu ak tàbbeem maanaam ak amam laa yaxsulu du mën a am mooy du mën a nekk. Day jàll layal la nga waxam ne Yàlla dalewul fenn, mu ne liy dëgëral ne Yàlla dalewul fenn mooy su fekkoon ne Yàlla dafa dale fenn kon mbindeef la du ñàkk ku ko sos. Te it boo waxee ba ne am na ku sos Yàlla, war ngaa wax kon kooka itam ku ko sos, kooka itam bu leen foofu waxal ku ko sos. Mu mel ne kon boo nee mbindeef yi day Yàlla leen sos, waaye Yàlla ci boppam am na fu mu dale daa am ku ko sos. Kon xam nga ne nga Yàlla am na lu mu sàkk amal ko, waaye moom it daa fekk ñu sàkk ko amal ko. Nga xam ne kon Yàlla faaxil la, aji def la, mafool la, ku ñu Def la loolu moo tudd ak dawru. Loolu la nga topp ko lu wéy bañ am fu mu yem, nga xam ne boo ne Yàlla moo nu sos waaye am na ku ko sos, faaw nga jàll ne kookee ko sos kat moom it am na ku ko sos, jàll ne kooke it kat am na ku ko sos, bul taxaw jàllal ne kooke it am na ku ko sos, muy wéy di wéy di wéy foo xam ne amul yemukaay. Loolu nag moom la xel nanguwut, te xel nangu daal mooy am na kenn koo xam ne moo sàkk lépp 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 te moom kenn kenn sàkku ko. Wa dawru ak dawru kawnu waaxidin moo di nekku kenn mafxoolan di ko ñu def wa faaxilan tey aji def aydan ba tey. Man nga ne mafxoolan di ko ñu sos wa faaxilan tey aji sos aydan ba tey, faa i na nga wattu alman xoola lañu toxal. Am mat tasal sulu ndaal càllalawu ga xalal ijtimaahi ci dajak fóore wi foofu moom ak tawaaturu moo di toftaloo ga bilam xitaaxin ci lu dul ak dog. Ak dawru nee na mooy gën a jëmm ji moo sos kii waaye moom itam kii moo ko sos. Li ci bi nga ne Yàlla moo sos mbindeef yi ci nattale ba lépp nag teg ca ne Yàlla it kat am na ku ko sos, kon Yàlla aji sos la waaye ba tey ku ñu sos la, loolu mooy ab dawru. Tasalsul nag mooy nga topp loolu muy wéy di wéy di wéy bañ a am fu mu yem, ndax da nga wax nga ba ne Yàlla am na ku ko sos, bu taxaw foofu jàllaatal ne kooka it am na ku ko sos, bu taxaw foofu jàllaatal ne kooka it am na ku ko sos, mu wéy di wéy. Loolu daal xel nanguwu ko. Li xel nangu daal mooy am na kenn koo xam ne moo amal lépp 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 te moom nag kenn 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 ama lu ko. Tuma baqaa uhu topp desam nga moom Yàlla taxalaa kawe na sarmadan faaw burhaanuhu layam wa xinda sanoosi fa as sanoosi al muqtada kadi ko ñu roy, mooy law jaaza doonte daganoon na añ yalxaqahoo mu yéeg ko mu jot ko ak dëxëra ci jenn jamono alxadamu ak ñàkk kama xaraanaa niki mënu gaare lanta faa kon dàqu an woyus ko alxidamu jiitu ga li kaw ni ngir nekkam min sàmm ci foofee jaa isal wujoodi di aji dagan ak am, wa jaa isul wujoodi te aji daganu am daal xalqun mbindeef la laa tax yidu jot ngay jeng daa yu maxnaam laa taxid bul jeng. Kayfa naka loolu di mën a amee waqad sabaqa te bi moom jiitu woon na aanifan léegi wujoobu xiddami dil wujoodi warut jiitu boroom am nga xaafiri dunoobi ki aji jéggale bakkaar ya. Maa nga ne ba tey wujoobu xiddami dil wujoodi warut jiitu boroom mbindeef yi xaafiri dunoobi ki aji jéggale bakkaar ya. Day layal lañu waxoon ne Yàlla du jeex mukk mukk dafiy des ba faaw faaw faaw. Mu ne day mu ne bu fekkoon ne da nga ne Yàlla dana dem ba yàgg mu jeex, kon li muy tekki mooy la nga waxoon ne Yàlla dalewul fenn moo deñ, ndax Yàlla ndegam dana jeex rek kon dafa aman fu mu dale, ndax lu am fu mu dale moom dana am fu mu yem, waaye ndegam moom nag dalewutoon fenn kon moom du yem fenn. Kon nag xam nga layal nga léegi ne Yàlla dalewul fenn fenn, te boo nee dana dem ba jeex kon la nga waxam ne dalewul fenn loolaa deñ, kon aman na fu mu dale. Kon loolu moom yow mën naa layal dëgëral nga léegi ne Yàlla dalewul fenn, te boo nee dana yem fenn rek li muy tekki mooy am na fu mu dale woon. Tumma wujoobu kawnihi topp waruk nekkam ga mu xaalifan di aji wuuteeg li xalqihi ñeel mbindeefam yi burhaanuhu layam wa ku nekkal xaarifan di aji xam ko, te mooy rek law annahu doonte naka moom maatala yemonte naag shay'an dara abadan faw min ha ci mbindeef yi la kaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu metlan te di am kem badaa moom feeñ na. Wa zaate lii mu xaalun lu ñu jombal la limaa ngir li nga xam ne maba wéyoon na min wujjoo bi xidamihi ci warug jiitoom ga maxal baqaay ànd ak des ga yaa labiban yow aji xellu.
La nga waxoon nag Yàlla day moo sàkk mbindeef waaye nuróowu ceeg lenn lenn, rawante na mu ci yemoog lenn lenn, loolu nee na yomb naa layal, ndax da ngay wax ne su fekkoon ne Yàlla dafa yem ak mbindeef, kon da ngay daal di wax ne mbindeef la, te kon am na fu mu dale, am na fu mu yem ni mbindeef yi rek. Te kat bul fàtte ne léegi léegi nga waxoon ne Yàlla dalewul fenn te du yem fenn, te leen lu ne ci ñoom ñaar joxe nga ci aw lay wu dëgër a dëgër. Kon nag li wóor rek mooy Yàlla moo sàkk ñépp mbindeef, waaye nag niroowut ak menn mbindeef, rawante na muy yemook menn mbindeef. Tumma qiyaamullaahi, topp taxawug Yàlla, mbaa nga ne doylug Yàlla, jàlla jàlla.